Sénégal 7 TV, asalaamaaleykum, nuyooti nañu leen bu baax, di leen ziar, di amati mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen plateau bi nga xam ne Round Up lañ koy duppee. Ñu ciy ànd saay bu altine jotee waxtu wi, ñuy ànd ak le grand chroniqueur, le chroniqueur du peuple laa ko tuddee, mon frère Abdou Nguer. Moom la ñuy àndal saa yu altine jotee ci waxtu wi, fas yéene def le tour de l'actualité comme niñ koy amalee ayu bés bu nekk rek, daal di waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne actualité la, lépp rek daal di tënku ci biir réew mi. Ma bàyyi ko mu daal di nuyoo moom Abdou. Abdou, ziar naa la bu baax, noo def? Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm Fatou, di la ñaanal jàmm, di sàkku ñëpp ñaanal ñu, di la bëggee, di kontaan ci chaque jour maa ngi lay seetaan.
Macha Allah.
En plus di kontaan ci bokk ak yow émission bi, émission bu mag bi nga xam ne ñu bari ñi ngi koy xaar.
Waaw.
Xam naa ne à partir de lundi dañuy delluwaat suñu midi ja.
Incha Allah.
Ndax yaakaar naa ne dina ma fekk foofu.
Incha Allah.
Di kontaan nag, di remercier képp koo xam ne yaa ngi Sénégal ak ni ñu accueillir président Macky Sall, di jaajëfal ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di wan ne Sénégal dëkku jàmm la. Di jaajëfal président de la République, ndax mënoon na koo bañ a def.
Mënoon na ko cee
Comme def na ko tamit, dañ koy jaajëfal rek. Mënoon na ko cee bañ a fekk. Di gërëm ñëpp daal, di nuyu borom kër gi tam ak soxnaam ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi.
Macha Allah, xam naa ne sax foofu la ñuy tàmbalee suñu waxtaan. Abdou, ban yëg-yëg nga am bi nga gisee sénégalais yi ni nga xamante ni noonu la ñu teeroo seen président, président bi fi woon di président Macky Sall? Da nga jàpp ne lii maanaam rëccu la wala déception la wala mbëggeel gu ñu bëgg ci ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall la, wala ban yëg-yëg nga am bi nga gisee mbooloo mi?
Waaw, mbooloo mi moom bettu ma nag. Xam nga, xamoon naa ne président Macky Sall fii réew mi toll nii, bu fa wàccee nit ñëpp dar ko topp ko, parce que benn réccu am na. Li ñu yaakaaroon ba fal ñii gisuñu ko. Xel yi dem na, demaat na ci président Macky Sall. Yàgg naa ko annoncé, yàgg naa wax ne élection sax bu ngeen ko tëggee, bu président Macky Sall ñëwee benn voyage la leen di def. Parce que li mu fi bàyyi woon dara yokkuwu ci, wàññeeku kay la def. Kon moom bu ñëwaatee nit ñi dañ naan soo ñu joxee la ñu yoroon dootuñu def la ñu defoon. Baat boobu rek la ñuy utiliser. Moo tax ñëpp dawandoo ñëw defum ndiiraan, ku nekk bëgg a gis président Macky Sall, parce que namm nañ ko namm goo xam ne bu élection nekkoon keroog jour boobu, suñu demee 99% la leen di dóor.
Loolu am na.
Même ñi nga xam ne ñoo voté loon gaa yi, ñoom xam nañ ne wax dëgg Yàlla Macky Sall du seen morom. Te ma kontaan ci ñi nga xam ne ñoo doon tëkku président Macky Sall ak di ko yéene kaso. Xaaj bi yëpp avant muy ñëw dàq nañ leen. Moo tax Yàlla suñu borom bu rëddee nga effacé, bu ñëwaatee du rëdd, da lay effacé. Xaaj bi yëpp dàq nañ leen. Ki ci gënoon a radical moom, 24 heures avant Macky Sall di ñëw lañ ko dàq. Ka nga xam ne moom la doon wax ñaan autorisation avant Macky Sall di ñëw, moom léegi buy manifesté wu sax day ñaan autorisation préfet yi. Buy jaayee carte sax day ñaan autorisation wala ñu aaye ko. Kon nga xam ne mbiru suñu te Macky Sall, képp koo xam ne si yaa ngi ko yéene torox, xamal ne yow yaay torox. Képp ko xam ne si yaa ngi ko yéene lu bon, wala nga koy fexeel, wala nga koy nasali pexe, boo moytuwul yaa ciy jiitu, te moom du ca bokk ca pexe ya. Kon nag vraiment sénégalais yi ñëwam bi tamit
te ba pare Abdou, gis nañu ne li nga xamante ne moo am ni ki àjjuma, gis nañu ci, maanaam gis nañu ci ñoo xamante si bi ay ndaw lañ, ndaw ñi ñoo ci gën a bëri, ah, ndaw ñi ñoo ci gën a bëri, parce que ñun vraiment ñu nous sommes sur le terrain et gis nañu ni nga xamante ne noonu la ndaw ñi génnee en masse. Te xam nañu ne nag jeunesse Sénégal ñu bëri dañoo jàppoon ne gëmatuñu Macky Sall, tourné nañu ko le dos et loolu c'est définitif. Loolu aussi naka nga ko jàngatee?
Waaw, jeunesse bi, bi Macky Sall di dem tourné woo dem jox leaderu Pastef bopp, fal ko ak ay gaayam à 54%. Bi ñu doxalee ba ci kanam lañ doog a xam ne ñun ndekete dañoo juum. Ki ñu jàppoon ne mooy waaja du waaja, ki boppam dong moo ko ñor. Mu commencé di fitnaal ndaw ñi, parce que soo nee ndaw nga ne ambulance, soo nee ndaw nga ne étudiant. Ñëpp mu commencé woon di leen fitnaal. Ji ci mujj mooy université la sant policiers yi ñu dugg fa fitnaal leen ba am bakkan bu farot. Dàq ambulant yi fañ doon liggéeyee te wutalu leen fuñ dem. Enseignants yi wax mu daggalu seeni salaire ba pare taxaw fëgg dëndam ne moom la. Léegi ñëpp, te enseignant sax boo koy wax bari na ay ndaw. Ñooñu ñëpp gis ne Macky Sall mais de, parce que dama mës a dégg ci benn ambulant wax lu doy waar, mu ne ñun de lu mën a xew Macky Sall mayoon nañu jàmm. Mooy biñ leen yëkkatee Liberté 6, ñu ne ñoom ak lu mën a xew.
Macky Sall defalu leen woon dara de, waaye mayoon na leen jàmm. Ñii nag defaluñ leen dara, waaye mayuñu leen jàmm. Xam nga ne kooku xel ma dem ca Macky Sall ak jàmm jam ko mayoon. Booleeg Macky Sall, heure bi moo fi sës, parce que opposition bi defuñu dara luy tax ñoom tamit askan bi mën leen jox bopp. Boo xoolee opposition bi, daanaka defuñu benn activité. Ñee nga toog, ñee kenn xamul ci luñ nekk. Pastef moo fi nekk di dérouler. APR sax kii action yi ñuy def ak néew fekku ci yeneen parti yi. Su Macky Sall ñëwee dolli ko ci nag, boobaa su beneen affaire lay doon. Te Diomaye Faye dalal gii mu dalal Macky Sall da cee gagné lu rëy, mooy sympathie la ci gagné. Maanaam bare nañu ko ëmbaloon mer, mere ko, bëgg Macky Sall. Fi mu ne nii buñ ko mere woon 150 yi daj na, parce que dalal na ko, bind na communiqué officiellement ne da koy jàppale. Kon xam nga ni ñu bare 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 ñu frustré woon mere ko ndax loolu dañ koy téye. Mooy benn bu mu gagné. Ñaareel ba tamit dama lay wax fii ngeen dégg ko. Diomaye Faye bu demul élection 2029, bu fekkee Macky Sall gañewul ONU, Macky Sall la Diomaye Faye di joxaat réew bi.
Ah, loolu li nga wax ni exclusivité la de, loolu nga jàpp yow.
Loolu de maa la ko wax. Dama ne Diomaye Faye bu demul élection, bu demul, bu ko leeree ne moom mu deuxième mandat du am. Macky Sall bu gañewul ONU, yàlla na ko gañe nag, Diomaye Faye moom lay joxaat réew bi. Man loolu laa gis te loolu laa gëm, parce que mooy profil bi gën ci moom après. Parce que keneen ku mu xoolee ba mu jox ko, bu pas sax jox ko réew mi, mais dina fexe ba Macky Sall nekkaat candidat, te bu Macky Sall nekkee candidat gagné. Xam nga boo nee joxe réew mi sax day mel ne réew mi ab décret bu ñuy joxe la. Waaye dama ne Diomaye Faye bu ko leeree ne mënul am deuxième mandat, parce que Diomaye du xoole mukk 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 Sonko di gagné réew mi ci kanamam. Loolu moom bay ba Sonko génne ci xel, waa kër Sonko yi génne ci seen xel lee dès le maintenant, parce que Diomaye dégg na seen jëw, dégg na liñ ko yéene. Sonko bu jëlee réew mi moom lay njëkk a dugal ci kaso bi. Bu ko leeree ne moom, parce que li ma lay wax nii Fatou, dama bëgg nga déglu ko baax de. Président Diomaye un, Macky Sall gagné ONU, jàppale ko moom deuxième mandat. Soit Macky Sall ñàkk gagné ONU, yónneewu ma ko, buñ demee élection 2029 mu fexe Macky Sall gagné waat réew mi, parce que Macky du Macky moom wóor na ma ne bu gagné réew mi du jàpp Diomaye Faye di ko dugal ci kaso bi. Mais ñii ma gis nii waa Pastef yi, bu ku waxee ba kenn kenn jum ba gagné ci réew mi moom Diomaye Faye du génn. Loolu moom na ci bàyyi xel. Moo tax heure bi moom diggante président Macky Sall ak président Diomaye lu ci waaye di wax na nga ko xam, parce que heure bi mburoog soow lañ de.
En tout cas ratax na diggante bi, ratax na fi mu toll nii, loolu moom.
Te day gën a ratax laa la wax. Day gën a ratax. Président Diomaye nii mu nekkee, na ma ne président Diomaye nii mu nekkee ambassadeur Macky Sall fii ci réew mi, ne ko ñoo lay jàppale, dalal ko fi, defal ko xolal nag. Macky Sall Diomaye da koo defal sa xeetu campagne bu rëy. Xam nga dañ naa dégg naa am ci suba ñu naan Macky Sall Diomaye daa waroon a nekk kiyam directeur de campagne. Ko defal mooy campagne, mooy xaalal na ko réew bu doy mu wàcc, waa réew mi yëpp teeru ko. Diomaye Faye wan ñami Macky Sall di jonganteel. Waa ONU ne leen Macky Sall mi dëkkam toppi wuñ ko fi dara te ñi ngi ko bëgg ba tey, kon def na fi lu baax.
Surtout ça.
Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk Nations Unies toog gis nañ namm nañ ko, soxla nañ ko te amal na leen njariñ te jàpp luñ ko dara. Mais bu doon dafa wàcc juróomi nit, ñetti nit ñoo fa wàcc topp ci oto bi daw, ñetti xale, ñetti kii, boobaa day nekk image boo xam ne image bu ñaaw lay doon, parce que dañ naan ah nekk kii réewam sax tekkiwu fa dara. Mais Diomaye may na ko possibilité, mooy réewam Diomaye mën na ko recevoir guddi de.
Xam naa Abdou dina dugg si waat léegi, dafa am dog-dog bu ci am.